Teg leen, teg leen, teg leen, teg leen mbaxana mi. Gora Sock, Fils de Balla, le 14 août la, incha Allahu rabbi. Mbaxana bi nag, le 21 novembre dañ ko commencé woon di xëccoo Iba Mar Diop ba arène nationale. Le 14 août, kan mooy yóbbu mbaxana bi?
Man doomu Géejawaay bi moo yóbbu mbaxana bi.
Le 14 août dama yóbbu mbaxana mi te dafa yara di ko te naa ko yar le 14 août, incha Allah rabbi.
Mënoo maa jaxase ak Sénégalais yi, dama lay duma daan la. Dama laa xiif, seen 100% bi laay tas.
Kii tapet la, moo muy forcé nii, mais le 14 août la ñuy xam ne bési góor a koy bay.
Ah mbokk yi, Jamaïcain moo woote ànd ak Jam Production le 14 août. Fils de Balla ak Gora Sock. Waaye Jamaïcain yemul foofu. Kéwél laay jël daal di koy boole ak Jokkel. Mbokk yi, loolu yëpp nag ci seen affiche.com dong ngeen ko mën a amee. Yéen ñi nekk ci diaspora bi, Jamaïcain nee na 4,99 euros ngeen ko mën a seetaanee. Waa Sénégal 2000 francs dong. Kon mbokk yi, bés baa ngi noonu, le 14 août, arène nationale, Fils de Balla ak Gora Sock, Jam Production ak sponsor leader bi tuuti chic.
Bëgg naa la.
Waaw Lamine.
Ci loo ne?
Sant kay.
Lu bees sax ngeen andi de, wax ma noo ko bëggee.
Ma defal la ko.
Nu mu ko bëggee rek.
Noonu lañ koy defee.
Yaramam tàng na de moom Fils de Balla.
Ah, day sóob rek. Ñoo gën a tàng fop.
Nee na yow loo préparé doyul.
Waaw, ba dimanche incha Allah. Dimanche lépp dina leer.
Le lion moo koy andi de, neen te nee na moom waa Parcelles yebuñu ko bàyyi poulain mu Modou Lo di ko yeb.
Waaw, ba bés ba loolu moom fu mu toll nii saaga yaa xam te xeex la. Dimanche moo des. Yàlla nañu Yàlla may ndam. Waaw, waaj nañ ñu ñu war a waajee. Waaw, instant bi moom ñu ngi bàyyi ba dimanche rek.
Balla mi ko nar a ëmb andi ko tiitalu leen.
Non, lu mu ñuy tiital, ñun ñu ay mbër, ñun fu nañu dugg fa bëre. Ñun dara, ñun loolu fokkuñu. Waaw, loolu fokkuñu Lamine.
Balla daal tiitalu leen.
Non, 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 non. Waay.
Moo ko nar a andi dimanche.
Waaw, na ko indi, bu ko indee xam nga papa ngi fii, ñoom Garga 2, ñoom ñëpp. Am na nu mu demee sax surprise day am ci dimanche.
Nee nañ nag yéen ñeneen ngeen yeb, waaye waa géej waay moom seen yebel moom waa géej waay boobu.
Waaw, ba bés ba dina leer. Man dugg naa géej waay. Man dugg naa fa te góor sax tam dugg na fa. Papa Sow dugg na fa. Maanaam ay yabaat yabal yooyu amul de, buñ taxee ci géew bi da nga xam ne lépp dëgg la.
Dina mel ni le 19 janvier juin.
Incha Allah.
Kontaan.
Dàq bu dimanche mooy dàq. Incha Allah.
Ayca mbokk yi, mi ngi noonu. Ayca mbokk yi, tey ñoo ngi fii ci Parcelle, open press su Gora Sock. Gora ngi noonu ànd ak Pape Socé. Kooku mooy Pape Socé, ndeysaan. Waaw waaw. E Sos Sos, maa lay siyaar bu baax. Ci loo ne?
Maa ngi delloo siyaar, maa ngi nii rek.
Naka waar?
Lépp jàmm.
Ah, da nga am combat?
Non, man amaguma combat de, maa ngi wut rek. Waaw.
Mais booba tey lu gars yi wax, saison moom tëj na.
Waaw, saison bi tëj na de, lu ci des bariwul moom.
Am nga yaqin ne déwén di nga bëre?
Waaw, am naa ko moom, am na yaakaar moom. Waaw.
Sa adversaire potentiel?
Ah, na gaa yi ñëw rek. Na gaa yi ñëw rek. Man moom du ma compter kenn quoi. Waaw, ku ñëw rek baax na quoi.
Tey nan nga gisee Gora Sock mu dëgmal takkusaan gu rëy digganteem ak Fils de Balla?
Am confiance yi moom rek, liggéey na, def na li ko war. Ñu ñaan Yàlla may ñu ndam rek. Waaw.
Dina gaaw.
Combat bi, ah, lu mu laaj rek, ñun daal ndam moo ñu ñor quoi. Yàlla ñu Yàlla may ndam, may ñu ndam rek.
Jaajëf Socé.
Bilaay.
Socé, Pape Socé, waaw.
Waaw, ginnaaw bu ñu sante Yàlla di julli Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant suñuy ñaari waajur. Waaw.
Tey nu ngeen ambee Gora Sock?
Waaw, Gora Sock moom man xam naa ko bu baax, parce que daanaka ay combat mbapatam yu bëri seetaan naa ko fii nii. Bëri na fi mbapat ba finalu fi fax ak benn magam bu ñu naan got. Waaw waaw, gis nga xola fee. Verbe moom moo ko tojoon.
Gora moo tojoon fee.
Waaw waaw, bu dee bëre la moom mun na ko, macha Allah. Te instant yi nii man forme bu ma gis si moom gëj naa ko gis si moom trop depuis ba muy mbapat. Waaw, te seen bëre yi méngoowul. Gora moo dàq.
L'essentiel daal, Fils de Balla lu mu wax na ko jëfe rek.
Non, du jëfe dara moom. Xam nga la laam si làmb ji wax ñëw daanu.
Yow mi daan gis Gora ak li nga gisee nii Gora, est-ce que kii na benn la woon? Changement am na wala amul? Voilà, du ngand rek mooy bëre, koofur mooy bëre. Ay ca rang.
Ndeysaan, yaakaar naa ne tuus ma lan jëm Alaaji Makan. Waaw waaw, Franc wàll si na Talfa Mbacke Faye Agogo Saara nëpp doomu Parcelle Tafa Mbër Dame Sène Giro Seras Belende Pape Socé Ada Boy Bawol. Ndeysaan, mbër yaa ngi noonu waa Parcelle. Papa Sow, Mamadi Ndiaye, Sors Karax. Ndeysaan, Sarko 2, xale yaa ngi noonu, mi ngi ànd ak Mbacke Faye ak Franc.
Teg leen, teg leen, teg leen, teg leen mbaxana mi. Gora Sock Fils de Balla le 14 août la incha allahu rabbi. Mbaxana bi nag le 21 novembre dañ ko commencé woon di xëccoo Iba Mar Diop ba arène nationale. Le 14 août kan mooy yóbbu mbaxana bi?
Man doomu Géejawaay bi moo yóbbu mbaxana bi.
Le 14 août dama yóbbu mbaxana mi te dafa yara di ko te naa ko yar le 14 août incha allah rabbi.
Mënoo maa jaxase ak sénégalais yi, dama lay duma daan la. Dama laa xiif seen 100% bi laay tas.
Kii tapet la moo muy forcé nii, mais le 14 août la ñuy xam ne bési góor a koy bay.
Ah mbokk yi, Jamaïcain moo woote ànd ak Jam Production le 14 août. Fils de Balla ak Gora Sock, waaye Jamaïcain yemul foofu. Kéwél laay jël daal di koy boole ak Jokkel. Mbokk yi, loolu yëpp nag ci seen affiche.com dong ngeen ko mën a amee. Yéen ñi nekk ci diaspora bi, Jamaïcain nee na 4,99 euros ngeen ko mën a seetaanee. Waa Sénégal 2000 francs dong. Kon mbokk yi, bés baa ngi noonu le 14 août, arène nationale, Fils de Balla ak Gora Sock, Jam Production ak sponsor leader bi tuuti chic.